Aussi nga kii, mais nag choix moo mel noonu. Il faut ngeen comprendre, choix des fois dina nekk choix boo xamante ni ñii dina ànd, ñii duñ ci ànd.
Effectivement.
Parfois aussi dina nekk choix boo xamante ni même ñi nga xamante ni ñoo def choix bi sax mun nañ def erreur.
Dëgg la.
Mais après ils vont rectifier après. Vous avez des réunions yoo xam da ngeen koy tenir seen biir. Bon, loolu moom lu ma lay ñaan mooy une fois ngeen am ay réunions, il y a des choses ngeen waxtaanee ko fa, wax ko fa. Parce que nag aussi le président Ousmane Sonko ak ñi nga xam ak le président Diomaye ak Pastef yëpp, xanaa duñ ma ne ñoom loolu ñuy jox ko jël comme slogan: On gagne ensemble et on gouverne ensemble.
Jub,
Loolu am na. Te lii ma gisagum ñu teg ko ba léegi, am naa yàqin ne li fi daloon ñeneen ñi du leen dal. Bien que nit ñaa ngi, y a une vague de ralliement. Je ne dis pas sax ralliement, ñoo xamante ni dañuy soutenir Pastef si élection législative yi. Mais amu ci benn yoon foo xamante ni wax nañu ne wala boog benn responsable Pastef taxaw na ne vraiment ñii léegi bokk nañ ci ñun, ñu ngi ci biir def amul.
Effectivement.
Nee nañu carrément képp koo xam Sénégal, fii nga juddoo, fii nga yaroo, fii nga jàngee. Kenn waxul ne Sénégal gi duñ ko defar, ñun rek ñoo koy defar, ñun ak sénégalais yi ñoo koy defar. Képp koo xamante ni moo xam fu mu mënti nekk, bu fekkee am na compétence yi, jub na, jubal jubbanti. Waxuma sax jubbanti, mais na jub. Nekk ku jub, amul dara luñ koy reprocher. Tàllal nañ sa suñu loxo pour ñu àndandoo liggéey Sénégal.
Effectivement.
Te yow mii, am naa yaakaar ne am nga ci sa place, war nga ci bokk. Te bu soobee Yàlla dina ñëw. Fii laa taxawoon, kii du ma weddi. Li ma njëkkoon constaté, fii laa ko taxawoon doon ko wax, le cas de Maïmouna Bousso. Ma ko daan gis ci combat yi muy xeex guddeeg bëccëg, fii laa taxaw daan ko wax. Dafa mel ni dañ ma dégg ba tey mi ngi nii ci liste yi. Et position bi mu nekk, ñëpp seedeel nañ ko ne bu soobee Yàlla dina nekk yi. Tey déjà mi ngi nii war na. Yow it c'est l'occasion. Incha Allah. Maa la ko wax.
Amiin.
Di nga bokk ci ñi nga xamante ni di nga participer ci développement réew mi. Mais pas ñu waxee ko jëlee ko ay part du gâteau ak yooyu amatu fi. Yooyu amatu fi. Nit ku dëggu la ñu soxla, nit koo xamante ni dafa taxaw rien que pour liggéey Sénégal, bokk ci ñi nga xam ñooy liggéey Sénégal ëllëg, apporter touche am.
C'est important.
Yaa ngi nii léegi yow politique nee nga politique du sa métier, am nga d'autres choses yoo xam yaa ngi koy def. Mais nag politique bi da nga ko jël pour que rek apporter dara sa biir réew, ñu gën la ràññee. Vraiment loolu moom lu rafet la. Maa ngi lay encourager sur ça. Mu bañ la def benn kii.
Ndaanaan la.
Voilà, bu loolu wéyee, ñu jëm ci mbirum discours bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko def fële à Agnam. Oui, déjà d'abord balaa may wax sax ci discours bi, xam nga am na y a une petite kii bu fa am.
Waaw, attaque.
La fa jot a xew, attaque bu ndaw boobu, heureusement la gendarmerie jéem rapidement jéem na ko, dindi na ko.
Maîtriser situation bi.
Jàpp ñi nga xamante ni defoon nañ kii, am na si ñu jàpp, y a eu des arrestations. Mais le discours proprement dit bu Ousmane Sonko def, c'est un discours man boo xamante ni dama ci ànd. Parce que Farba Ngom, ñëpp gis nañ fii à l'Assemblée nationale ni mu daan doxalee. Quelqu'un boo xamante ni yow musuloo yor poste de responsabilité ci biir Sénégal. Musoo nekk directeur de société, musoo nekk ministre, musoo nekk
DG.
DG, musoo nekk dara. Yow nga xëy benn jour ñuy wax ne rek kii géwélu Macky Sall la woon. Moo daan ànd ak moom di ko yóbbu ci àll bi, di ko jottil karolam ak di def yëpp. Sur la base de ça nga dem ba ñu yóbbu la
Assemblée.
Assemblée nationale. Ci loolu nga dem a dem yow ba ñu jox la sax benn poste boo xamante ni au sein de l'APR yow yaa ko yoroon. Defe naa moom moo yoroon commission mobilisation, je ne sais pas. Nga yor ko. Boole si la mu daan wax Assemblée nationale, man am na wax yu mu fa daan dégg yoo xamante ni, mais je me suis posé la question ne mais comment l'APR nan lañ mën a jëlee nit ku mel nii di ko teg Assemblée nationale? Yow nga taxaw interview ñu di la laaj wala ci biir hémicycle bi nga jël parole, au lieu nga wax si li nga xamante ni mooy doxalinu réew mi, nga taxaw di attaquer ay Thierno Alassane Sall, Mimi Touré. Naan Mimi Touré xam na am na fu ñu demoon, jox nañ ñu ma jël, moom it jël na. Regarde-moi ça, façon waxin yoo xamante ni comme si réew mi daal da affaire u jëlante la. Da ngay ñëw ngeen pàccoo ko def dara. Beneen bi si topp, Farba Ngom, nañ ñu wax milliards yi fu mu ko jëlee. Fan la amee milliards? Déggoon ngeen fii avant élection yi ñu ne këram jëlee nañ fa d'une somme de xaw ma 800 millions, je ne sais pas.
890.
Waaw, waa ji ko jël, bi ñu ko interpellé laaj ko, mu ne moom li mu jël sax ak li mu fa bàyyi, li mu jël lu tuuti la par rapport ak li mu fa bàyyi. Waaw, nit ku mel noonu war na kii.
Le cas de Fulbert Sambou xaw ma. Non, l'autre.
Jérôme Bandiaky.
Jérôme Bandiaky. Bi ñu ko jàppee di ko enquêter, jour bi nga xamante ni am na benn jour gars yi def assaut, def déplacement, am benn site bu ñu demoon fii ci Diamniadio, ñuy wax ne Farba Ngom moo ko moom.
Diamniadio.
Ah, la enquêteurs yi doon fa uti, kenn xamu ko, parce que enquête bu det bu laajee ñu def li nga xam ne dañ ko war a def, dañ koy def. Waaw, yow nga jug taxaw, commencé yuuxu, def sa conférence de presse di wax lu kenn xamul. Bon, yow pareeguñ ci yow, nga bëgg a taxaw, non seulement caravane Ousmane Sonko di jàll, nga yebal ay nit ñu sànni foofu ay xeer, boole si nag léegi yow li ngeen def lu naqari askan bi yëpp mu ngi fi tege. Yow d'abord sa cas waxaguñ ko, nga bëgg a taxaw léegi commencé ne da ngay teg, continuer teg la pression kii. Non, Macky Sall nekkatu fi. Ousmane, ce qu'a dit Ousmane, c'est très normal. Na ko xam ni bon, fii mooy li nga xamante ni mooy mujjee nekk waxam fii ci Sénégal, mooy mujjee nekk campagne am, mooy mujjee nekk yëm. C'est vrai, wax na dëgg, il a parfaitement raison, parce que ma Ousmane Sonko en tant que chef, en tant que tête de liste, d'accord, bu Pastef, mais aussi c'est le premier ministre. Les informations yi nga xam moom am na ko Ousmane Sonko, ñun amuñu ko. C'est normal que mu dem ba Agnam wax leen ne leen carrément bu leen ko nangu, Agnam seen dëkk la, yéen a ko moom, libérez-vous, bu leen accepté ti nit sàcc jóge fële, ab sàcc jóge fële ñëw, li mu sàcc ñëw di leen ko tuur, bëgg ngeen koy jaamu, bu leen ko nangu. Man damay dégg des fois si yenn tukulóor, si yenn kii yi ñu may wax Agnam lu fay Farba Ngom di def. Day semer terreur foofu comme si Agnam moom moo ko moom, bien qu'il est le maire, mais cela ne veut pas dire que moom moom Agnam. Excusez-moi. Donc pour dire que man Ousmane Sonko ci discours bi, je n'ai rien à awma dara lu ma koy reprocher. Lu dul le moment venu, une fois assemblée ñu pare si li ci war daal nañ ko def. Képp koo xamante ni da nga impliqué wu ci doxalinu réew mi ci anam bu ñaaw, bu ci yoon waree teg lu mu si war a teg, ne ko si teg. Rawatina nag Farba Ngom mi, je vois mal nan la mën a def ba génn si loolu, parce que on dit que ne y a beaucoup de choses yoo xam man du ma ko révéler fii, mais ay waxu nit ñi la. Mais li wér te wóor mooy Farba Ngom ne peut pas échapper une fois réduction des comptes di am. Farba Ngom bon, d'après information yu bëri ne si luux luux yu bëri dugg na ci. Bokk na ci. Kon bokk l'occasion taxaw na bu Ousmane ne maa ngi leen koy waatal ne kii bii mooy nekk dernier kii am. Ah, c'est parce que xëy na am na lu moom am na information yu amul Oui.
Am na lu mu téye. Alors Diagne.
Oui.
Yow aussi nan nga mën jàngatee avertissement, mën na ko duppee noonu, yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, jëmale ko rek ci Farba Ngom, maire bu Agnam, naan ko bii moom mooy doon sa dernière élection, waaye tamit lancé li nga xam nag moo di appel si ndaw yi nga xam ñoo nekk foofu, di leen xamal ni carrément nanu bàyyi di nangu nit yor li nga xam nag moo di ay maletam ñëw di leen ko xupp pour rek nu daal di koy votel.
Effectivement,